Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Tey ñi ngi àndaat ak yéen ci Masaalikul Jinaan ci seen web TV Al Azhar Touba. Di sant bu baax mbokk yi ci taxawe, di sëriñ Lamine ak sëriñ Cheikh mu sëñ Mamor mu sëñ Murtala. Di leen ñaanal Yàlla jàppale leen ba ngeen àggale liggéey bi fa ngeen ko bëgg a àggale ci barke Sëriñ Touba. Kon tey jot nañoo xam sëriñ bi li ko motivé woon, li ci yan condition la taalife Masaalikul Jinaan. Mooy Sénégal goo xamee ne tubaab baa ngi fi, ceddo baa ngi fi, sëriñ baa ngi fi, mu doon réew moo xamee ne ñi ngi ko dafa nekk en train de se islamiser. Waaw, mooy réew moo xamee ne ñi ngi koy dugal ci lislaam te matut, boole ci ñenn ñi di ay ceddo yoo xam ne donte sax ne dugg nañ ci lislaam, waaye dese nañ ay aada yi ceddo tuuti. Aada yi dese na dese, xol yi dugg nañ ci lislaam, waaye ruu bakkan yi des na tuuti, am na jikko yu des. Réer gi it bari lool, nit ñu bari xamuñ lu bari ci seen diine, ndax ni njàng meloon, nga xam ne dañoo foog ne yenn ci famille rek ñoo ko war a jàng, yenn famille waruñoo jàng diine, ñoom ay wuude lañu war a doon wala ay tëgg wala leneen ak leneen. Mooy sectariser société bi wala def ko ay caste. Loolu yëpp dafa gàllankooroon xam-xam tas ci biir Sénégal, ndax dañ ne rek doomi soxna moo war a jàng, moo war a jàng jàngale, ñee nañ spécialisé wu ci yeneen domaine. Loolu sax dëgg la, lu rafet la, lu baaxoon la niñ ko xalaatee, waaye bu ñu demee ba mu mujj nekk gàllankoor buy teqale nit ñi ci loo xamee ne Yàlla waxu ca dara, loolu day indi gàllankoor. Te loolu ba léegi Sénégal am na, ñu ngi koy xam naa neexuta dindi moom, loolu moom du lu yomb, waaye ñu xam ne rek la nekkoon cosaan la moom, pour organiser suñ société la woon rek, waaye dañoo dem ba xaw ko. Léegi kon ci fu mel noonu la Sénégal nekkoon. Sëñ bi wax naa la léegi ne gannaaw bi baayam mi aw woon na baayam ca daara ja, bi baayam te daa baayam daara jim yoroon université la bu mag a mag. Wax naa la ne borom xam-xam yu bari dañu fi daan jóge fu ne ñëw di ko jàng si. Bi mu wutoo baayam, ci biir dunduk baayam mu yor daara ji, baayam jël lépp jox ko ko, ni ko sëñ Basiru leerale ci biir Minan. Mu nekk ak baayam di ko jàppale ci liggéey bi, di def ay téere, di gëstu, di taalif, di ihyaul ilm, li ñu naan ihyaul ilm, foofu la ko tàmbale. Ba baayam Yàlla wàcce ko liggéey, sëriñ bi yanu liggéey bi, waaye xam ne fi mu dëkk fii muy Mbàkke Kajoor, ci tundu Mbaakol, nga xamee ne ñun ay Mbaakol Mbaakol lañ ci sunu wàllum ndey, maak sëñ Lamine Touré mi, waaw. Mbaakol ñoom ñëpp borom yi xam-xam lañ, bëggut ñi ci des ay ceddo lañ, mooy bëggut déranger kenn. Li mu bëgg mooy indi lu bees taq loo xam ne day mel ne saxaaba yi ñooy ñëwaat. Te loolu sëñ Basiru ne leen na ko bu baax a baax ci téere bi. Waaye bu nekkoon ci biir tundu Mbaakol wi, mën naa am muy tenir compte yeneen données ak yeneen réalité ak masla gu mu war a defanteeg ñooñu, mu xam ne lii li mu bëgg, rupture bi mu bëgg ci société sénégalaise bi ak bakkan l'âme africaine, ak wala du ma wax sax l'âme africaine, waaye bakkanu doomu aadama bi mu bëgg a saafarawaat, tabaxaat ko, mooñaat ko ci lislaam ak imaan ak islaam ak ihsaan, day laaj tuxu, day laaj hijra, doon hijra rek ci jëmm ji, waaye hijra gàddaay mbooleem lu bon, gàddaay sa bakkan, gàddaay lépp. Moo tax mu jigee fi mu nekkoon dem ci beneen barab, dem ca barab yoo xamee ni booy xool mi ngi ci digg Sénégal, day point stratégique bu am solo la, muy Mbàkke. Mbàkke ak Tuubaa daanaka benn lañ, waaye jege na Saalum, jege Bawal, jege Kajoor, jege Njàmbur. Kon digg Sénégal la. Loolu ku fi nekk, loo soxla diggante bi ñëpp dañ la jege, boo wootee ñëpp mën laa wuyu, te li nga nekk kenn moomu ko, da nga mën a mooñaat bakkan yi, tabaxaat leen tabax bu bees. Loolu kon moo motivé woon sëñ bi tax mu bàyyi Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Diggante soosu nag, ni ko sëñ Basiir waxee, daf ci pensée Sëriñ Touba ak tasawufu Sëriñ Touba day diggante bu am solo Mbàkke gi, jamonoy Mbàkke. Ndax moom la sëñ Basiir di wax naan: fa kaana hada al iraadu wa hada al iqbaalu fatixata asrin jadidin fi tawbati min altaqlidi ila al iqtidaa wa min altamassuki birrijal ila altamassuki bi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Kon ab barzaq la, ab benn rupture la, wala benn jamono joo xam ne day teqale ñaari phase wala ñaari étape ci dunduk sëñ bi. Dund goo xamee ne dafa nekkoon tënku ci ay nit, ay référence am ay nit lañ, waaye dem ba àgg ci ñor ak xam Yàlla gannaaw bi mu demee bu wër daara yépp, ndax ci diggante soosu ci la wëri daara yépp, wër boroom xam-xam yi, wër wëlli yi, tibb la fa nekkoon ci leer, fu mu jaar jël la fa nekk ci leer te taxul mu màndi. Jër dem ba Mauritanie jaar fa Seex As Kamara, dem ba Mauritanie jaar ca njabootu Seex Sidiya ñam fa bàyyi ñépp, lam fa nekk jël na ko fa, waaye taxut mar wim mar ci wàllug leer, mar wim war ci mbaax ak li ko mën a satisfaire gisu ko. Mu xam ne kon léegi du caagi ne ñooñu ñoo ko war a jàllale, waaye moom moo war a mooy ki war a indi changement. Ci la bàyyee lépp jubluwaat ci Yàlla, indiwaat nag doxin bu bees. Loolu nag la sëñ Basiru di wax ne kon Masalik, jamono jooju lay wax Masalik, nee na loolu fatihatu xasrin jadid, ab mooy commencement époque wala jamono ju bees. Mu ne xool mu ni ko sëñ Basiru di wax ne fa tara al inqilaaba allazi barzaquhu masalikul jinaan wa fatihatuhu attaiyatu, li anna ma qabla al masalik fa fi lbaxthi waltaxqiq yataxallaluhu tashawuqu ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam والدعاء والاعتصام. Wa fi zamani almanzuma, muy jamono Masalik, fa fi altaxaquq wa tanzili al umuur manazilaha والتعويل على حقيقة الحق وهو الكتاب العزيز ومقتداه من اتباع الرسول صلى الله تعالى عليه وسلم وما جاء به وتعزيره وتوقيره والتنويه به اقتداء بالكتاب في مدحه وفي تزكيته. Kon lii mooy jamonoy Masaalikul Jinaan. Nee na Masalik jamono jim ñëw ab révolution la, ab rupture la, ab phase bu bees la ci dunduk sëñ bi. Nee na ndax li ko jiitu woon moom mi ngi nee na mi ngi tàmbale ci Masalik, après taiye topp ca. Taiye mooy xoqal bu kaaw. Waaw, mu ne loolu mooy jamono ju bees ji ci sëñ bi, ndax li jiitu Masalik nee na booba sëñ bi da doon gëstu xam-xam ak gëstu leer, waaye nam mu yonante bi alayhi salaatu salaam lool, di ñaan Yàlla bëgg a jàpp ci mbaax gi àgg fa gën a kawe, waaye àgg gu fa woon. Waaye nag ci époque Masalikul Jinaan nag nee na boo foofu la àggee ci réalisation, li ñuy wax ci réalisation, ci la lépp lim doon gëstu am na ko nag ba réaliser ko ci moom, ilman wa amalan wa xaalan wa taxaquqan wa taxqiqan wa taxaquqan. Mooy dem na ba réaliser ko ci boppam, xam na ko, àgg fa, mos ko, ñam ko ba réaliser ko, doog koo bind. Nekkul théorie waaye lu mu doon dund la, vécu la. Moom la sëñ Basiiru leer na ko bu baax a baax ci biir Minan. Masalan sëñ Mbàkke Buso booba mi ngi nekk ak sëñ bi, foofu la ko sëñ bi tarbiya. Neen daanañ toog lu yàgg ab ngëbu cere la ñuy lekk, bu ko joxee balaa ba ko joxati kenn du xam kañ la, ak sotaloog ndox luñ ko ci jox ak guux Ca la demee ne sëñ Mbàkke Buso nee na ca laa jëlee mënatumaa lekk. Bu moom bu lekkoon sax nangami tibb rek day far tawat, ndax mbiram tamatu ko. Kon doonu tut la ci sëñ bi wax ci biir téere bi, ci ni ñu war a defare bakkan, ci ni ñu war a yar, ci ni ñu war a jihaatee sa bakkan. Loolu du ay théorie, waaye ay vécu yu sëñ bi doon dund la, te du ko dund ci jamonoy baayam ba egsi nag ci jamono jooju ma koy taalif, war a génne ci vécu li mu dund, mu war koo génne nag noté ko ci téere. Kon loolu mooy jamono ji Masaalik ñëwee, mooy Sénégal gépp a tawat, bakkan yi mbindeef yëpp a tawat, war naa am ko ko saafara. Ki ko saafara war na am lu mu laaj ci waajtaay, ci niñ ko defare, lu mu war a dund ba mat, ba war a mën a matale. Loolu nag boo duma dugg ci détails yi, waaye ku xool Minan détaillé na la ko nan la ko sëñ bi fi mu jaar ba egsi foofu. Kon nan la ñuy saafara bakkan boobu rek la, nañ koy saafara ci xam-xam, nan lañ koy saafara ci jëfe, waaye nan lañ koy saafara ci teggin. Bu ne ci ñett yooyu mën naa saafara nit. Ndax waxoon naa la ci njëlbeenu xalqa bi passé, ci darsu wala leçon yi weesu, wanoon naa la ne nit moo tawatoon, sëñ bi war koo saafara, waaye nit la koy saafara du luy saafara xelam kese, du luy saafara yaramam kese, du luy saafara ruum kese. Boo ñëwee saafara indi benn dong, saafara su du baax. Moo tax sëñ bi booy xool Masaalikul Jinaan dafa indi saafara su matale, saafara soo xam ne tenir na compte nit ci sa globalité, muy ak ruu ak wu yaram akum xel. Yooyu yépp la sëñ bi boole indi ci biir téere bi. Kon sëriñ bi indi na, kon ñu ñëw ci contenu téere bi. Sëriñ bi ci contenu téere bi, sëriñ bi indi na ci ilmu boobu, indi na ci ilmu, ilmu la ci njëkk a indi, leeral xam-xam bi jariñ ak xam-xam bu dul jariñ. Loolu booy xool ci njëlbeenu téere gi, relation xam-xam ak jëf, ilmu ak amal la ci traité bu baax a baax a baax. Bi mu noppee leeral xam-xam bi am njariñ ak ba amul njariñ, ak bi amul njariñ liy tax du am njariñ, ak lan lay gàllankoore. Loolu sëñ bi traité na ko bu baax a baax a baax, ndax waxoon naa ne nit am xel la aku yaram aku ruu, te xel ma lam soxla la ko mën a saafara mooy xam. Moo tax sëñ bi indi ci biir tawat ji, ci biir saafara si lay saafara xel mooy am xam-xam, mu indi ko traité ko bu baax a baax. Ñaareelu contenu téere bi mooy jëfe xam-xam, te loolu mooy li nga xamee ne yaram moo ko war a def, mooy jëfe. Sëriñ bi indi na ci téere bi jëf yu bari yoo xamee ne yenn yi faslun fi dikri la, yii faslun fi tilaawa, lii faslu yoo xamee ne maa tuammar bihil awqaat, yooyu yëpp ay fusuul la yoo xamee ne, wala ay chapitre ci biir téere bi yoo xamee ne sëriñ bi da ciy leeral nan la nit ki war a jëfee lim xam ci lu baax, lu baax lim xam ci wàllu jaamu Yàlla, lu baax lim xam ci wàllu dundal adduna, ci lu baax lim xam ci war a jariñu ak lim war a jariñe. Mu loo xamee ne jël na ci téere bi lu baree baree bari, moom jël na ci téere bi lu baree bari, ndax xam naa bu fi fahrasa bi nekkoon danaa la wax lii leeral ci wàllu ko amal, al amalu saalix, ni ko sëriñ bi traité ci biir téere bi bari na lool. Wax na ci faslun fi tilaawa, lii ci amal saalix lay dugg. Faslun fil fikrati, fikra xel moo koy def. Fi sadaqa wal infaq wa silati rahim, loolu lépp ci jëf ju baax joo xam ne nit ki day yéwénal digganteem ak boroomam, ak jëf ju baax ju yor ju yéwénal digganteem ak moroomam. Ak Faslun fi zikri, zikr, zikrullahi. Loolu ci jëf ju baax ji purifier aamu doomu aadama la. Indiwaat na ci tamit wird. Yooyu ci jëf ju baax joo xamee ne day purifier doomu aadama la, day faj xol. Indi na ci faslun fi sawmi. Loolu it ay jëf ju baax jooy jaamoo Yàlla, loo xam ne sa digganteeg sa borom la. Bu dee sawmu, sa digganteeg sa borom la. Wax naa la jëf ju baax mën naa dox sa diggante ak nit ñi, waaye mën naa dox sa digganteeg sa borom. Mën naa boole lépp, waaye sawmu booy xool lépp lay boole sax. Ndax da nga ci jànge noo mën a muñe, da nga ci jànge noo purifier sa bakkan, waaye da nga ci jànge noo téyee sa bopp. Ndax boo téyee sa bopp rek doo defat lu bon. Kon loolu lépp ci jëf ju baax ji nga xam ne sëñ bi jàngale na ko ci saafara yi waxoon, muy xam-xam ak jëfe ak ay teggin. Sëñ bi indi na ko bu baax a baax a baax. Boo ñëwaatee tamit faslun fi tasawuf, loolu it tasawuf gépp amal la, amal la, leeral tasawuf fil xalq ak faslun fil xalqi. Yooyu yëpp ay gàllankoor la, jëf yoo xamee ne nit ki da ko war a xam ak nu mu war a jëflanteeg mbindeef yi. Faslun fil xalqi loolu la. Kon jëf ji lan la war a jëflanteeg mbindeef yi, rapport am ak mbindeef yi nan la war a mel, jëf ji war a mel. Gannaaw bi nga xamee la ca baax, noo war a jëflanteeg ñoom, loolu sëñ bi leeral na ko bu baax a baax ci biir téere bi. Kon bunt yooyu yépp day dugg ci amal, waaye bunt yu mujj yi li dale ci faslun fil razail ak faslun fil fadail, yooyu yépp day dugg ci teggin yi war diggante nit ki ak boromam. Nan la nga xam ne ruu lay saafara, ruu bi taxawee ci kanam boromam, yan teggin la war a mel, nan la war a comporter ci kanam boromam pour gën a mën a am leer diggante ak boromam. Kon ñetti, gis naa ne sëñ bi ñetti tegante woowu la, ñetti pàcc yooyu la xaaj téere bi. Incha allahu taala, buñ ñëwee ci biir téere bi di ko jàngale, danañ ñëw tomb par tomb gën koo leeral. Kon daal loolu kon mooy contenu téere bi. Boo xoolee rek contenu bi ni mu ko daggatee, wane ne vision sëñ bi ci nan la war a saafara, nan la traité la nit, nan la mooy philosophie am ci doomu aadama, mooy nit du benn pàcc waaye lépp la, lépp ku koy saafara nag lépp nga war a saafara ndoo. Kon loolu la indi. Leneen tamit ay thèmes yu am solo, yu am solo indi na ko ci biir téere bi, muy ay problème yu jaaxaloon nit, yu jaaxaloon suuf yi, yu jaaxaloon sénégalais yi ci wàllug sëriñ, wàllug werdu, wàllu yu baree bari, ñëw na traité ko ci. Waaye incha allahu taala ci biir njàng mi rek yooyu yëpp dinañ ko gën a leeral. Kon nañu yem foofu. Ci jataay yii di ñëw, incha allahu taala, danañ ànd ak yéen ci téere bi buntu par buntu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.